Waaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyo bi ak ziyaara bi.
Delloo ziyaar bu baax itam, oustaz, di la dalal ci yóbbalu bés bi.
Waaw xaj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw rek ci nit ku nga xam ni mi ngi génn këram di am lu muy doxi, muy soxla boppam, moo xam lu muy wuti la, moo xam day ngoro ji, moo xam lu muy dox daal loo xamante ni bi soxla boppam la, te bëgg na sunu boroom jàpp ci ba soxla ba gaaw antu. Balaa muy génn këram, xaj Babacar, lay wax lii, day wax ne: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu nag bu koy wax da koy teewlu, mel ni koo xamante ni kii day gën a feddali ngëmam digganteem ak boroomam. Su noppee mu teg ci lii: allahumma inni tawakkaltu alayka wa bika asta'iinu. Allahumma inni tawakkaltu alayka wa bika asta'iinu. Mu wax ko, doogaa génn, doogaa dem nag seeti la muy seeti ak la muy sàkku ja, Xaaji Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.